Moo tax.
Ñoom dañoo def li ñuy def, dem seen yoon.
Mais ñaar kese lañ woon.
Non, cinq lan, xaw ma six. Waaw, plus daal ay sept moom. Max à peu près daal ay sept personnes lan. Mais nag toll na nu leen neex moom. Camouflé, sol seen i gilet ak seen i tërë militaire. Ay tërë lañ sol, ay tërë kaki yi moom lañ sol, sol seen i gilet yu noir. Camouflé, doo gis seen kanam, bët rek ngay gis si ñoom. Amul benn image booy gis si ñoom bu dul bët. Bët kese ngay gis si ñoom.
Instant bi, jamono ji ñuy wax ak yow, comme nag xale yi dinañ la yóbbu.
Waaw, metti na, mais nag damay jël lépp rek dalawaat ko si loxo Yàlla, te xam ne tey jii boo xoolee ñooñu si génn àdduna, bon, ma ne sama bakkan mënoon na si des, sama bakkan mënoon na si des quoi.
Mais woo nga borom bus bi?
Mi ngi nii, borom bis baa ngi nii, kii moom moom oto bi. Waaw, sama bakkan mënoon na si des.
Waaw.
Na nga def?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Nuyu di la
wax tur beeg sant bi.
Waaw, man de Moustapha Diouf laa tudd.
Voilà, ñu woo la, nan lañ la woowee ak nan nga ko?
Moom mi mooma woo, moom chauffeur bi mooma woo ne ma oto bi dañ ko taal. Ma ne ko taal? Mu ne waaw. Ma ne ko ah, léegi nag? Mu ne ma taal nañ ko de. Ma ne ko ah, waaw. Ma ne ko ah, man xam naa oto yi buñ tàkkee pare na, kenn mënu ko fay.
Naka nga jàngatee situation bi?
Situation bi xanaa mu metti ma, parce que li tax mu metti ma moom sama alal la, maa ko moom. Suñ borom mënoon na ma fee jële bàyyi fi oto bi. Kon su fi jëlee oto bàyyi ma fi, dama koy sant Yàlla. Mais xam nga lu ma ci touché? Ñi ci faatu, doomu aadama ni ñun, ah, Yàlla def mu ñàkk ci bakkanam, man loolu rek moo ma metti. Mais Yàlla xam na ne bu fekkoon ne kenn faatuwu ci, bu ma tey mën na ma reer ba suur, añ ba suur, mën na ma dem añaguma de, wallahi asim, wallahi asim, añaguma, ca ndekki laa gëje woon, ndax lii sama problème la. Mais li ma naqari mooy ñi ci faatu te doon doomu aadama. Ñi leen ko teg nag dafa mel ni jàpp naa ne du nii nit, parce que mënoo fekk oto mu yeb sa baay, sa yaay, ah, say mag, say rak, doon jigéen ba góor, ngay taal oto bi. Man kay xam nga loo war a wax, wàcc leen ba ñëpp wàcc, nga ne alal ji moom borom dana ko ñàkk, taal ko. Mais nga fekk Non, koy porter plainte?
Di nga porter plainte?
Kan ngay porter plainte? Ah, xanaa wii ñoom dañ koo bàyyi. Déedéet, am na chauffeur, chauffeur bi moom ngeen doon waxal, mais ñun moom dañ koy bàyyi parce que kii mooy suñ président. Dara um moom ñun waruñu, man waruma wax sax parce que kii waxal na ma. Xëy na da ngeen maa bett rek introsé ma, mais man bu ma waru mën a wax parce que kii mooy Mbaye Amar te waxal nañu, fekke na ak moom, fekke na lépp, dara ump ko ci. Kon lu ma ci wax dama bari wax, maa ngi ciy jégalu. Ah, ñun, ah waaw, maa ngi jégalu parce que am nañ koo xam ne moom moo ñu mooy suñ kilifa. Comme suñ kilifa mi ngi fi, man nag comme maa moom matériel bi, buñ ma laajee war naa cee wax. Mais daal metti na ma, metti gi ma metti mooy ñi ci faatu, doomu aadama yi si ñàkk seen bakkan, man loolu rek moo ma ci. Waaw, te voilà, ñu jógee bàyyi seen kër, bàyyi seen mbokk, te kenn xamut fun fanaan. Ah, ña seen mbokk yi buñ xamee fan fanaan tey dana metti, dana metti ci ñoom. Kon nag ñu ngi leen di jaale, di leen balu àq, ndax fin jaare dem buñ sañoon duñ fi jaare dem. Waaw, loolu nag la Yàlla dogal, nan ko muñ rek te sant ko Yàlla. Mais Yàlla xam na ne dañu suñ oto yi buñ koy am danoo ñaan Yàlla bu si kenn loru. Oto bi mosuma dégg ñu ne mbëkk na nit mbaa xuri na nit. Oto bi ba ma ko amee ba léegi mosuma dégg ñu ne mbëkk na kenn, dama ciy sant Yàlla. Kon bu li amee damay xalaat ne du coobare kenn lu dul suñ borom la. Ña ko def nag nañ leen bàyyi ak Yàlla, xam ne moom àdduna moom mi ngi fi jeexagut. Lu waay def, ah, te seetu xalaatoo ci bés penc, bés dana ñëw. Waaw, na leen Yàlla fay, na leen Yàlla fay seen taxawaay rafet.
Dañuy daal di jéem a avancer ci kanam, xool rek ñoom itam naka rek la ñu gisee bile situation, parce que li nga xamante ne rek moom moo fi xew actuellement nekk na situation boo xamante ne métti na lool. Ñu ci bari rek ñuy koy ñaawlu jamono ji, mu nekk situation boo xamante ne c'est à déplorer, ndax ñoom ñëpp rek ña ngay wax naan ñi ci ñàkk seen bakkan rek moom moo leen métti, ñi nga xamante ne dañu ci ñàkk seen bakkan. Ñoom borom bis bi nag, boo leen déggee ay kàddoom, ma ngay wax naan ne moom mënoon na dem ba fi bis bi, donc bis bi méttiwu ko. Nee na actuellement li nga xamante ne rek moom moo ko métti du lenn rek lu dul ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ci faatu. Mu ngi ñuy xamal ni loolu mooy li nga xamante ne rek métti na ko moom mi nekk ci nga xamante ne moom bus bi. Nee na nag ma ngay déplorer boobule situation bu baax a baax, ndax nee na bis bi ba mu ko amee léegi gisul lekk la nga xamante ne moom moo di accident wala rek mu mës a mbëkk nit. Nee na c'est la première fois mu am ci jafe-jafe. Cocktail molotov bi nga xamante ne itam dal na chauffeur bi ba mu rek néewil tànk bi, wante nee na la ca gën a métti nag mooy ña nga xam ne rek faatu nañ ca jamono ji, duñ leen mën a identifier ndax dañoo lakk ba xam ba jeex tàkk. Mën ngeen ñu jot. Allo?
Waaw, allo.
Allo, oui, soxna si, ñu ngi lay ziar.
Waaw. Ma si noo def?
Ñu ngi fi, yaa ngi en direct sur Sans Limite, boo mënee joxe sa xalaat.
Waaw, d'accord, Maa ngi en direct Sans Limite. Waaw, loolu moo taxoon nag ñu doon wax depuis le début.
Ci njëlbéen ba na ñëpp wax ak Macky Sall mu dal.
Oh, dëgg la.
Lii moo taxoon. Ndaxte ay du yem ci bopp borom. Soxna si, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax, soxna si.
Injustice sénégalais moo ko buggul. Macky Sall tey bu toogee ci nguur gi, injustice bi ko Ablaye Wade doon tegal moo taxoon Macky Sall ñëpp jox ko bopp. Tey moom mu ëlbatiku di def injustice keneen. Sénégalais duñ ko seetaan. Moo tax ñu doon wax ñëpp ba ci kilifa yi. Jóg leen ngeen wax, kenn waxul. Lii il fallait s'y attendre. Lii am nii, man sax jaaxle naa lu tax sax dëkk bi set. Xaw na maa jaaxal. Ndaxte tey ñëpp a mel. Xool yi ñëpp a jóg, nañu waxante dëgg. Ndaxte tey lu xew Sénégal, man damaa xàmmeetul Sénégal, damaa xàmmeetul sama réew. Lii xew Sénégal métti na ba ci kanamu Yàlla.
Dëgg la.
Ay bakkenu xale di rot. Bu yàggul ñu ngi doon wax ñiy dem géej. Def ci géej ba. Teraguñu bare bu ñu jooy xale yooyu, ay suñuy doom lañu. Man yaay laa. Ñuy waxati tey ñan ñooy dee ñii? Ay xale ñooy dee. Nañu waxante dëgg. Nañu waxante dëgg. Sénégal dëgg moo fi amul. Kilifa yi kenn waxatu fi dëgg. Ndaxte ñëpp a jaay seen ngor. Xaalis jaral na leen lu ne. Ba kenn sañatul wax dëgg. Ragal nañu dugg kaso. Moo taxit lu leen neex dinañ ko teg suñu kaw ji. Lii xew, waa ji nee na ay ñii dañoo camouflé ak ay tenue yu kenn xamul la. Ñii bu ñu ay nervi, ndaxte Sonko musul laaj kenn dem leen taal, dem leen def lii, dem leen def lii. Sonko tey lu ñuy naan ni ko Sonko moo ko def, c'est parce que am na luñ ko def. C'est parce que Sonko mer na, fépp na, c'est parce que am na luñ ko tegal. Nañu waxante dëgg, Sénégal dëgg moo fi jeex. Parce que yi ñuy gis nii, nañ ci xaar yeneen ak yeneen, ndaxte xale yi bàyyiwuñu de. Man ni ma leen gisee nii, xale yi bàyyiwuñu, ndaxte seen xol yi dafa fees dell. Injustice tax na ba ñu yóbbu ko ba xaw ma tëbi ko daan xaw ma fan, dem tëj ko foofu. Li yëpp ci injustice depuis ci Adji Sarr. Ñu naan déeta waay, ñu ñaata at ñu nekk ci mbirum Adji Sarr, dëkk bi doxul, liggéey amul, xale yi sonn nañu, mag yi sonn nañu, ñu ngi joxe dépense seen kër yi sonn nañu. Ñu ne ñu yóbbu ba dem ba ca atteekaay ba, ñu ne déedéet, du booba lii lañ koy jiiñ. Mbirum Adji Sarr rek lépp teg nañ ko nee, mu koy jiñaat leneen li nga xamante ni kenn su ko dégg fenn, corruption de la jeunesse. Loolu kenn moo kan fan lañ ko mosoon a dégg ci Sénégal ji? Ca Macky Sall lañ ko déggee. Nañu waxante dëgg te tey lii injustice moo indi Sénégal nii, te Sénégal day gën a dellu gannaaw, day gën a dellu gannaaw bu dee nii lañ koy jàppee. Te def na de, nañu jàpp Sénégal yëpp tëj, nañu dissoudre parti bi, nañu def lu leen neex, ñu tëj ñëpp. Waaye nañu xam ni que tôt ou tard, tôt ou tard, li Yàlla bind ci jaww nit ki day am. Bu dee nag Yàlla dafa ne mag kii Sonko dafa war a jaar kaso pour mu doon président Sénégal, nga dugg kaso. Waaye bu dee Yàlla nee na dana dugg kaso doon président Sénégal, dana dugg kaso génn doon président Sénégal. Ablaye Wade dugg na kaso génn na, mu doon na président Sénégal. Macky Sall moo musagul ñam kaso, moo tax muy dugal nit ñi kaso nu ko neexee. Ku sëqat mu dugg, mu dugal ko kaso. Ku nekk ak parti na nga wax lu ndaw rek mu dugal la kaso. Parce que tey nii moom liñ ko tegal moom Sonko, moom Macky Sall waxoon na ko fi, nañu dem génnee Ablaye Wade. Ablaye Wade du fanaan kaso ba, wax na ko, vidéo yaa ngi fi ba tey, vidéo yaa ngi fi ba tey. Loolu moo tax ñu yóbbu Sonko kaso. Gis ngeen nag, dafa fekk rek du ñëpp nañuy laal. Bu Khalifa Sall seddoon na, bu Karim Wade seddoon na, Sonko n'est pas n'importe qui. Te gis nga lii, c'est son destin, te dana ko accepté. Te Sonko ku gëm Yàlla la, ku gëm Yàlla la. Waaye man tey tort bi yëpp ak faute bi yëpp suñu njiit yi ñoom laa ko teg, parce que bu ñu waxoon dès le départ, dès le départ, ñëpp wax dëgg, wax Macky Sall dëgg bi, ne ko dëkk bi ñun ñëpp a ko moom, suñu dëkk bi ñëpp a ko moom. Macky Sall dana doon dal wax ku ci nekk mu lay buux, dina seet, dina seeti nocturnement, di wax ak yow.
Amee internet Sans Limites TV, gis ngeen li ñu leen doon wan ci boobaak léegi mu xew fii nag ci Yaraax, deuxième passerelle bi. Dégg ngeen borom bus bi, kàddu yo nga xamante ne rek yëkkati na ko, mu nekk kàddu yo nga xam ne rek mu nga naan Moom mile bus bi nekkul rek moom moo ko métti, wante ña ca ñàkk seen bakkan jamono ji moo ko métti lool sax, ndax nee na ñooñu ay njaboot la ñu yor, war a rek ñuy ñi nga xamante ne njabootu jàmbur la ñu daal di ñàkk seen bakkan ci bus bi leen nga xamante ne manifestant yi ñoom ñoo ko daal di taal. Wante itam chauffeur ba doon dawal ma nga ñëw wax naan cocktail molotov la ñu sànni ca bus ba, am ñu jot a jaar ci fenêtre bi génn, waaye am ña nga xam ne rek mënuñu woon génn, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan. Lu ni mel dara waralu ko lu dul manifestation yi nga xam ne am na ca samedi léegi, gannaaw ba nga xam ne arrêté nañ ki la di njiital Pastef Ousmane Sonko, ay jegeñaaleem wala partisan am daal di rek mer ba fippu. Moo tax jamono ji ña ngay manifesté wu ñoom ñëpp rek di wane seen nakar, gannaaw ba nga xamante ne démb defeere nañ kii di Ousmane Sonko foofu la ca prison bu Sébikotane. Gis nañ ni boobaak léegi xale yaa ngay manifester partout à Dakar. Moom nag moo waral bile li nga xamante ne nag am na fi, mu nekk la nga xamante ne nag métti na lool. Ñuy ñaanal ñi nga xam ne rek ñoom ñoo fi wàññeeku, suñu borom yërëm leen te xaare.